Est-ce que Bassirou bakkan bu ñu ko leb dinañ ko fay? Est-ce que Fallou Sène ñoom dinañ ñu wax kan moo ko rey? Tuur bakkan yomb si ñoom nu koy tuur ndoxu petit. Su nekkoon mbokku kenn si ñoom ñu fuli say butit. Duñu fay jàngalekat yi, joxuñu élèves yi seeni bourse. Su ne takk der yi ñoom ñu ngi xeex seeni course. Su ma amoon baat si réew mi suy bale ñoom ñëpp jóge fi. Acca leen ñu sang réew mi, jikko yu bon yi ñu jële fi. Su ma amoon baat si réew mi, ñàkk set bi dafiy dañ. Su ma amoon baat si réew mi, dawal sans permis dafiy dañ. Su ma amoon baat si réew mi, ger laa fiy njëkk dindi. Kon ma soppi jikko yi ba mu taaru, def ni borom ndindi. Yow yeah, salaam salaam, it's your boy Zeus le Messager, aka Ndaanaanu Ndaanaan yi, aka Rasoul.
Salaamaaleykum.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Mbokki internet yi, salaamaaleykum mbokki Morolan. Oui, maa leen nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sant. Di fàttali gars yi rek, Maxi Ndiaye, manager Zeus le Messager. Waaw, comme ni ko gars yi xamee rek ak fépp fu mu mun di dem. En fait, di leen nuyuwaat, di leen fàttali comme daaw dañoo tegoon benn action boo xam ne nii mi benn concert fii Morolan. En fait, ren gars yi doon ñu xaaraat pour ñu bisaat concert bi quoi. Aussi tamit gis ngeen lépp demee, maanaam programme amul ci Sénégal, programme amul ci réew mi, amul Dakar, amul fépp. Noonu la tax ren ñu mujjee ñu woon tegaat concert bi. En plus programme woon nañ suñu affaire ba ñu ci jógee concert bi daaw lañ programme woon suñu concert ren. Programme lépp lu ñu waroon def ci année bi mooy tegaat fee benn concert, bisaat benn concert boo xam ne bu mag la, comme ni ko gars yi fans yi doon xaaree quoi. Mais ren noonu la Yàlla dogal. La moo tax ñu def interview Morolan, dañ doon xaaraat concert bi, ñu ñëw gisuñu Zeus le Messager. Ñu lan moo tax Zeus le Messager tegul concert, wala Zeus le Messager deful benn vidéo dugal ko ci internet bi, wala Zeus le Messager deful benn vidéo sànni ko ci groupe WhatsApp wala leneen ak leneen quoi. Moo taxoon am na benn émission bu ñu waroon tourner, mooy émission bi boo gisee gars yi yëpp teew pour fàttali gars yi rek ni Zeus mu ngi fi toujours. Waaw, Zeus mu ngi fi à chaque fois quoi. Di wax gars yi ñuy préparer déwén rek, maanaam préparer déwén concert bu mag bu ñu war a teg fii nii. Donc loolu lañ mën a teg seen loxo quoi, parce que chaque at tàmbalal nañ leen, chaque Tabaski ñu leen tegal concert, ren gisuñu ko. Waaw, juste pour fàttali gars yi rek ñi xaar déwén concert day am incha Allah. Waaw, loolu daal moo doon kàddu yi waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, képp kuy suivre Morolan TV, képp kuy suivre Zeus le Messager, bépp fan su Zeus le Messager maa ngi lay nuyu. Yee, maa ngi nuyu waa Yang yëpp, toogaay bi nice na. Maa ngi nuyu waa Morolan TV, di wax affaire bi nice na trop. Waaw, maa ngi xamal gars yi que ni Zeus le Messager mu ngi job, mu ngi job, mu ngi si ay projet. Am na projet boo xam ni sax lancé nañ ko yàgg na. Waaw, gars yëpp xam nañ ko, muy xaq bil xaq, maanaam dëgg bu jógee ci Yàlla quoi. Waaw, noonu la fa demee. Maanaam Zeus le Messager artiste, jeune artiste la boo xam ni Thiaroye-sur-Mer bu baax. Waaw, cosaanam xam na ko bu baax, cosaanam mooy Morolan. Waaw, comme ni ko gars yi waxee rek, tegoon nañ fi concert daaw mu fees del. Avant gars yi daan nañ fi teg concert duñu gis kenn. Waaw, maanaam daaw wane nañ fi suñu doole. Waaw, ren nag mbas mee tax concert bi amul. Ñun pare woon nañ ko, pare woon nañ teg loo xam ne moo gën a kawe lu daaw, mais déwén incha Allah mu ngi fi. Waaw, di wax gars yi que ni rek bu kenn xaar, di fan yi tamit ñu ngi waajal ay série freestyle. Waaw, na ko gars yi xaar, ma lancé waale ko pour gars yi xaar ko, série freestyle. Waaw, su ñëwee rek ku ne dina si jot wàllam. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, Zeus le Messager la, aka Ndaanaanu Ndaanaan yi, buuru Morolan, buuru rap Galsen, buuru àdduna bi yëpp, yee borom xel mu sell.
Mi ɗon woro ɗum tiro mana won. Waaw, Salaminu Modou Mbengue, président membre Yang Raay. Waaw, ma so me gërëm bo turo mana won noon ɓe Morolan TV. Waaw, bo loxi fayron ɓe goto bara mana won ɓe Morolan tout. Waaw, timoye des fois hinu Yang Right Crew, Zeus le Messager da rapport gaya. Waaw, ɓe goto bara mana won noon ɗon tout ɓoy fana bok wala ɓoy fana, waaw, participer quoi, ɓoy fana bok bu baax a baax. Morolan laata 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 time ena. Waaw, chaque 15e jour waye réunion era. Waaw, fami Zeus le Messager ɓoy fi ajnara rek. Waaw.
Ɗe Modou wona rek ɗi ɗafa. Waaw, Yang Right Crew moom, waaw, sosu sosu pour biti xawra Zeus le Messager. Waaw, koy kiron. Waaw, dema ɗafa. Waaw, ɓoy fa bok rek comme ɗe Modou wona rira. Waaw, numéro ya aja 77 466 00 94, wala ɗon pang 77 671 71 27, wala rek ɗon pang 77 336 62 06. Dema ɗafa. Waaw, ɗon xabra koy kiron. Defee ma jox gars yi peel bi, MC yëpp laay suul, du ma bàyyi kenn. Jëlal terroriste baa ngi ñëw saat bu ma jaar foo jaar dégg pan pan. Man ak sama gars yi toujours partant, yàgg sa gars yi foo leen jaar rek. Donc ba mo Ricky Ndiaye andi na ma peel na ma jëlal lii maa ndiga nga suul ñëpp. Yang raay dolli ma xel, gis nga léegi nii le message moo sut ñëpp. Liir buy juddu jooy mala kesin ko kuru gent gis may jooy ndiga teg si maan bu fees ni géej te ma raba rab ba géej gi fen ndiga mo dama ci réew ma ndiga nu ma neex la si tega fu ma rabe ñëpp bég ndiga maa tey réew ma ndiga ku job ba am talent su la neexee na ñëpp xaar Yang Right Crew, ñëpp nañ xaar Zeus le Messager mu ngi ñëw fan yi ak série freestyle yu tàng jër yoo xam ne dañ ko jóg carrément, dina wuuteeg li daaw. Waaw, di ngeen xam ni Zeus le Messager maa gën a Yang Right Crew pousse nañ ko, sol nañ ko xam-xam, sol nañ ko doole, sol nañ ko kàttan, waaw, sol nañ ko lépp. Waaw, maa ngi ak wax gars yi ñu abonné kii Mont Rolland TV parce que suñu yëf la. Waaw, lépp am na fi, macha Allah, yàlla na jëm kanam. Maa ngi wax gars yëpp nañ abonné. Waaw, for life yeah, maa ngi leen di bëggee ñëpp, xakk wil xàkk.
Comme ni ko gars yi waxee rek, affaire yi foog ngeen jàpp si bu baax a baax, parce que bu Zeus gagné, doomu Mont Rolland moo gagné, ah bu Zeus gagné tamit doomu Sénégal moo gagné en plus. Waaw, di wax gars yi ñu jàpp si, ñu abonné si chaîne bi, xam nga lépp da ciy daw. Waaw, lépp lu waay soxla rek si dëkk bi yëpp di nga am si chaîne bi en plus. Di wax ni gars yi dañ jàppale Zeus bu baax a baax, comme numéro yi ñu fi joxe rek jaruma ciy jaaraat parce que joxe nañ numéro yi ñaari yoon. Léegi képp membre bu bugg a bokk rek, après numéro yëpp numéro WhatsApp la, après nga def signe. Waaw, boo defee signe gars yi dinañ li. Te tamit tiset yi maanaam day jaay. Waaw, tiset yi day jaay, bëriwul, 5000 francs la ou 4000 francs. Léegi numéro yooyu yëpp ku si nekk rek yaa ma gën a xam, boo leen tapé rek, boo leen defee signe neen la indil tiset bi. Waaw, di wax gars yi émission bi rafet na, di rafetlu émission bi yëpp. Waaw, di ko rafetlu, di wax gars yi nañ dugg si YouTube, te boo leen duggee, boo leen seetaanee tamit ngeen aimé, abonné, loolu ci ëpp solo, partagé ko mu dem quoi. Gaa yi jëf sama gars yi, waaye si.